Ñi waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñagg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii Dalifort, fekk fi nag benn champion, ndaanaan, xale la waaye mu ngi ci làmb ji di bëy waaram. Tey làmb bàyyi na ko xel lool lool lool, parce que tey foo ne Kaw Gourdin rek, say xel day dem si Dalifort, waaye sa xel day dem si jëmm ji nii toog. Champion, ginnaaw bu ñu la nuyoo rek, di la ziar, di la laaj naka ngay waajalee sa combat.
Waaw Boucar, ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bëggee, di wax auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Habib Sy ma Abdou Aziz Sy Dabakh, di sant waa Dalifort fooraay bi, rawatina fi ma fekk nii, muy école bi nga ma fekk nii, école de lutte Dalifort, di bëggee ki nga xamante ne mooy sunu père, di père Tombe, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sunu président Modou Diouf, di ko jaale soxnaam si wàññeeku, ak ñi mboolem ñu nekk ci staff bi yëpp, ñoom père Babou, père Khali, Pa Abdou Faye, ñoom Séni Jal Diop, Kayre Junior, ak ñi nekk ci école de lutte Dalifort bi yëpp, ak képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek, Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee.
Naka nga nekk di waajalee sa combat?
Waaw Boucar, fu mu toll ni moom yaakaar naa ne nekkatul lu ñuy waaj, noppi la ñuy wax. Waaw, ñu ngi ci dernier réglage yi te ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, incha Allah may ñu ndam.
Xam nga war a bëre?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko, xamu làmb ah. Waaw.
Xamu làmb rek nga xam ci moom.
Waaw, xamu làmb, waaw, comme nii rek, wax dëgg Yàlla.
Mais bi seen combat taxawee, gëstu nga ko, xam turam, xam turu yaayam, ni mbëri di def rek, xam turu yaayam, xam turu, waaw, xam léppam daal.
Non, man Boucar, man lii lañ ma sant, entraînement lañ ma fekk, lañ ma sant, comme fi nga ma fekk nii, muy suba ngoon nag, ci loolu dong laay nekk, lijjanti ma leneen, wax dëgg Yàlla. Le 20 dong laay lijjanti.
Le 20 nga lijjante. Ngeen waroon a bëri nag spécial bi, wala Yàlla jaam ak pexeem, Yàlla ak ndogalam, ñu waroon a bëri spécial bi comme grand combat bi, am ku ci gaañu. Bi nga ko déggee, lan la la def?
Waaw, di leen masawu ñi nga xamante ne ñoo doon bëre ci grand combat bi, ku ci mel ni Fils de Balla ak Gora Sock, moom mi am blessure, ñoo ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Xam nga, di ko wax tamit Yàlla ak dogalam, parce que nit bu nekk ak ci li ngay yëngu, rawatina sport de combat, blessure munu ci ñàkk, munu ci ñàkk. Ñoo ngi koy masawu bu baax. Yàlla mi tamit dawal tawul def ñu ñuy war a bëre grand combat bi. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax quoi, Boucar.
Looy waajal sa adversaire nag, loo ko war a yóbbul cadeau?
Waaw, cadeau bi moo nekk la nga xamante ne moom la ñu waa Dalifort yabee, rawatina waa école de lutte Dalifort, muy seen ndaw bi, seen ndaw loolu lañ ko andil. Bu ñu séenee rek, incha Allah dina daw.
Seen rek daw.
Waaw, seen daw, waaw.
Yomb na de.
Non Boucar, lu leer laa lay wax.
Ronaldinho du daw.
Non, ñun ñoo ngi ci saison bi, saison bi li ñuy liggéey, comme ni ma la ko waxee woon rek, fii ak saison bi jeexul moom, li nekk sunu kanam moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla leeralal ñu lépp quoi.
Yàlla dogal nag yéen ñaar ngeen mën nañ ne tey différence de taille bi bëriwul, différence de poids bi bëriwul, daanaka da ngeen tolloo ci lépp, ba si bëre bi sax ñaari bërekat a daje.
Waaw, loolu moom gars yi ñoo ngi koy wax, mais sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kaw Ronaldinho, parce que yaakaar naa wax waxaat bi yëpp nii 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 yëpp, instant moment bi jëf dafa taxaw comme fa foog wax tuxu quoi. Waaw, noonu la demee.
Turam dëgg-dëgg nan la?
Ronaldinho.
Ronaldinho, ah, noonu la demee. Mais combat bi si waajtaay, xeex nga gën a waaj wala bëre?
Waaw Boucar, ñun waaj nañ lépp de, parce que wax dëgg Yàlla école de lutte bi am na lépp, am na physiqueur, am na ki xamante ne moo yor wàllum fi technique bi, am na ki xam moo yor wàllum boxe bi, rawatina Père Tombe, moom lépp moo ngi koy def ci ñun. Wax dëgg Yàlla waaj nañ lépp, waaj nañ lépp li ñu war a waaj ci làmb, waaj nañ ko, di ñaan Yàlla, Yàlla dugal ñu ci jàmm, yóbbu ñu ci jàmm, may ñu ndam ci kaw Ronaldinho.
Mais yow daal waaj nga lépp daal, waaj nga xeex, waaj nga bëre, waaj nga lépp.
Non, waaj nañ lépp Boucar, ñun même bu nekkul combat bi sax dañuy waaj, parce que saison la ñuy nekk, chaque jour dañuy nekk ci lu ñu war a nekk, chaque jour. Waaw, chaque jour dañ ciy nekk.
Kaw Gourdin moom xam naa kenn du ko wax mobiliser.
Waaw Boucar, waaw, loolu dañ ciy ñaax ña nga xamante ne ñooy sunu autorité rek, ku ci mel ni Baye Diop, sunu monsieur le maire, ak sunu député Awa Niang, ak sama grand Serif, grand Segere, ah Thier, Ak madame la maire Assou Traoré. Ah, ñi nga xam ne ñooy bëggee Kaw Gourdin di ko jàppale, maa ngi leen di woo ci combat bi. Soxla naa leen ci torop nag, ñu ñëw jàpp ci bu baax. Bougar, incha Allah dimanche. Waaw, stade bi dina taaru incha Allah. Waaw.
Kaaw dina andiwaat zone noire bi.
Non, loolu force la.
Kaaw zone noire lañ koy xamee.
Non, loolu force la. Zone noire bi moom, yaakaar naa loolu dañ koy bàyyi saala saala yi ak mafia njaga bi ak mafia mbartal mi ak waa Roof Tàngoor, waa Roof Tàngoor. Waaw, ñoom ñoo ngi waaj loolu bu baax, zone noire bi. Aha.
Looy koy wax Ronaldinho? Mu ngi lay seetaan.
Waaw, Ronaldinho di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm, di ko ne la 20 yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu ñëw, Yàlla may ñu ndam ci kawam. Aha, waaw.
Doo ko yóbbante dara?
Non, lu ma ko yóbbante mooy jàmm ji rek, moom na am jàmm rek. Ba amee jàmm ba ñëw la 20 incha Allah, Yàlla may ñu ndam ci kawam.
Bu arbitre sifflé?
Non, bu arbitre sifflé, waaw, dara lañ Yàlla may ndam rek.
Bu la seenul daw, arbitre sifflé rek seenu la daw.
Waaw, kon Gourdin mi ñëw, Gourdin bi dal ko ne ko acca. Waaw, mu dellu Tëngéej.
Bu fayoo?
Non, fayu du fa am incha Allah.
Kon looy tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla bu baax Bougar, di la bëggee, ah, di sant staff école de lutte Dalifort bi yëpp, di leen bëggee, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am contentement baax a baax a baax a baax, rawatina li nga xamante ne carrément mooy lamb ji ñuy waaj nii muy le 20 incha Allah. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ndam ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bëggee staff bi ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, staff bi yëpp ñoo ngi bëggee ñëpp, rawatina Père Tombe ak Père Modou Diouf ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoom Pa Abdou, Père Khali, Père Cissé, xam nga ñëpp ñi nga xamante ne carrément ñooy bëggee Kaw Gourdin. Kaw Gourdin mu ngi leen di woo bu baax a baax, rawatina waa gëstu xam-xamu làmb, maa ngi leen di woo bu baax. Waa axlu làmb tamit maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci. Xam nga ñi nga xamante ne ñooy bëggee Kaw Gourdin, diaspora bi, maa ngi leen di woo bu baax. Fu ci mel ni États-Unis, ñoom Assou maa ngi leen di woo, ñoom Cheikh Sarr maa ngi leen di woo, Xaarim Gracias, ñoom Koso, ñoom Jib Fay, bébé Motlo maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Loso moom tam mu ñëw jàpp ci. Serigne Ndour maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp ci. Ñoom Aïda waa France maa ngi leen di woo, waa Italie, ñoom Daa, ñoom Koso, ñoom Jib Fay, xam nga ñëpp rek ñi nga xam ne ñooy bëggee Kaw Gourdin, ñoo ngi leen di woo ci combat bi, rawatina waa Arabie Saoudi, waa Mourtani, waa Maroc, waa Belgique maa ngi leen di woo bu baax. Waa Mourtani tam maa ngi leen di woo, waa Passy maa ngi leen di woo bu baax, waa Amdalaay maa ngi leen di woo, waa Karang maa ngi leen di woo ci combat bi ñu ñëw jàpp ci bu baax, waa Kaolack maa ngi leen di woo, waa Boof tamit maa ngi leen di woo bu baax, waa Jaxaaw, waa Fatick maa ngi leen di woo, waa Njaay Njaay, waa Nguy Aline Sila, waa Caajaay maa ngi leen di woo, waa Mbour maa ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàpp ci, rawatina waa Mak Bara, waa Mak Baragay, waa Paal, waa Sakal maa ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàpp ci, waa Louga, waa Ngumba Ngeewul, waa ñi nga xamante ne ñooy waa Kel, waa Pire, waa Tiwaawoon bu baax ñoo ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàpp ci, waa Pire, waa Ngaay, waa Kel, ñëpp ñu ñëw jàpp ci, xam ne làmb ji seen làmb la. Ñi nga xamante ne ñooy waa Géejawaay tam maa ngi leen di woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp ci combat bi, waa Pikine, waa Parcelles, waa Médina maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Géejawaay maa ngi leen di woo, waa mafia Rof tàngoor bi maa ngi leen di woo, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Xam ni combat bi sunu combat la, Yàlla ñu ci Yàlla defal jàmm, yóbbu ñu ci jàmm baax, may ñu ndam tamit ci kaw Ronaldinho. Boucar, ñoo ngi lay bëggee, di bëggee ñi nga xamante ne carrément ñoo nekk ci Lutte TV bi ñëpp, ñoo ngi leen di bëggee, rawatina Beuz, ah, ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko defal jàmm, di wax tamit heure ménage, ah, Lamine kii nii bu Lamine, ah, Lamine, waaw, ñoo ngi koy wax heure ménage gaan, waaw, ak Modou Anta, ñoom suñuy gars yi lañ, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, dool leen sutura bu baax a baax, ñu amay njaboot yi barkeel ci barke Yonent bi, aha.
Aïcha, ah, mbokk yi, ñu ngi nag ak Père Tombé Sène bi nga xamante ne moom ku ko xamul tamit dégg nga turam, ah, muy benn champion ndaanaan boo xamante ni lu ne def na ko ci làmb. Yàlla def nag ren, ah, wala Yàlla def, ah, jamono ji mu yore ay ndaw fii di leen tàggat, ku su mel ni Kaw Gourdin, fu ko nit gis gis Père ci ginnaawam, waaye fu mu waxee ñaari baat gërëm Père Tombé. Père Tombé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay ziare Mogat, di ziare waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Dalifort, particulièrement nuyu boof bi ma dëkk, nuyu waa école de lutte Dalifort itam, lu dale ci président, ancien président Xaali ba ci Modou Diouf, ci Cissé, Abdou Faye ak encadrement bi yëpp, ay ñoom Mbooj, ñoom Jal Joob, ñoom Seeni, ñoom yëpp maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, waaw.
Jamono ji nag ñu fekk la, ah, sa boy, sa poulain di waajal combat, naka nga ko tàggatee?
Waaw, ñun moom pare nañ bu yàgg. Waaw, parce que fu ñu toll nii entraînement, comme li ma di wax rek, mber bu ndaw du waaj, day pare.
Waaw, donc moom mu ngi ci entraînement am tout moment. Amul lu muy xaar. Bu combat amee, bu combat amul, mu ngi ci. Bu boree bu dimanche bët set loon yi day dem ci entraînement. Waaw, day dellu ci entraînement am rek, waaw.
Lan fi mu toll nii, lan ngeen liggéey? Physique ngeen liggéey, endurance, xeex, bëre, lan ngeen gën a liggéey ci combat bi?
Waaw, lu lamb am rek, lamb moom war nga yor sa fond, yor doole, yor contact. Waaw, mën xeex it. Waaw, loolu it foofu mu am parce que bëre door lañ wax. Waaw, bëre door lañ wax. Donc fu mu ne nii xeex dana am, bëre dana am, incha Allah.
Mystiquement waaj ngeen?
Lépp la ñu pare, gauche à droite, en avant, en arrière, amul dara lu des, incha Allah. Non, non, non.
Xam naa bu desee côté père moom rek moom dina yëngu, dina métti.
Non, loolu waxaale wuñ ko. Waaw, fépp ay tàng, ruq cin buy bax la, amul fu sedd. Waaw, fépp a tàng.
Parce que père moom gaa yi ngi koy waxtaanee ba léegi.
Non, noonu lay demee, noonu lay demee, parce que itam comme li ma leen wax la rek, xam nga ni ngay gis nii, nekk ndaanaan, ndaanaan yor la moo gën.
Nekk ndaanaan, ndaanaan yor la.
Ndaanaan yor la moo gën. Waaw, nga nekk ndaanaan, ndaanaan yor la moo gën. Waaw, donc bon, defe naa ne kii amul lenn luñ koy won fu ñu toll nii. Dama ne la amul lenn loo xam ne nee naa ko defal lii, defal lii, parce que jàng na ko bu yàgg. Waaw, pratiquer rek moo des. Kese.
Kon loo koy conseillé ci combat bi?
Conseil wu ma ko, dama koo defloo. Ndax conseil boo ko gisee mooy loo xam ne da nga ko jeex na. Bon, conseil mooy loo xam ne da ngay xalaat ne pour nga def lii. Mais loolu ma xalaatoon yëpp dama koy liggéey ci moom. Bon, donc fu mu ne nii pratiquer mooy des, amul loo leen lu ma koy conseil. Gisoo muy bore ci làmb bi ma ñëw ci biir di ko naan defal lii. Parce que bu gauche droit, bu gauche sottiwul, droite sotti, wala en avant sotti, wala arrière sotti. Bon, loolu dama ko tegal, day liir rek. Lu làmb ji laaj mu def loolu.
Maa ngi lay jaajëfal, père.
Waaw, ñu ngi lay fay, Mbougane. Di nuyu itam waa Lutte TV. Wax dëgg fa Yàlla, gis nañ seen taxawaay ci làmb ji. Yal na leen Yàlla defal xiwal, yokkoo site bi bu mu nekk ay télé ak ay rajo. Yàlla mën na ko, yal na leen ko Yàlla defal. Ndax wax dëgg fa Yàlla, làmb moom bàyyi leen ko ginnaaw. Yéen a ngi béy seen waar. Donc fu mu ne nii làmb moo leen desel, waaye deselewu leen làmb. Bon, jërëjëf. Tawfiix, waaw.
Ica mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi nag en école de lutte Dalifort. Gis ngeen champion yi nga xamante ni de ñoom ñoo sparring partenaire u Kaw Gourdin, ah, ki féete sama ndeyjoor. Yaakaar naa ne moom mën nañu mooy seexandoom rek di Oli Guns. Ah, ñoom ñaar moom yaakaar naa ne ah foo leen gis ñoom ñaari ànd bari na. Fekk naa leen Kaarang, fekk leen am dalaay ci mbapat yi ngeen doon gis foofu noonu, ñoom ñaar ñëpp ñoo fa daan ànd di ñëw di compétir. Oli, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw Boucar, ñu ngi lay bëggee di la siyaar bu baax a baax, di siyaare waa Lutte TV yëpp, di nuyu monde entier, surtout Dalifort bi nga xam ne fii la ñuy yeewoo ak waa Plan Jaxaay, di nuyu tamit sama waa dëkk, waa Morola, Pout, Randu, di nuyu tamit waa Fatick, Bëf, di nuyu Sénégal daal, monde entier yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen siyaar bu baax a baax. Di Waaw, di nuyu tamit sama sëriñ Mouhamadul Habib Sy, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal Yàlla sama ñaari waajur, Yàlla dool leen wér, bàyyi leen fi ba ci kanam kanam ak bépp waajur bu ne ci kaw suuf.
Kaaw. Kaaw nag dafa jub bés, am combat bu rëy, am adversaire bu mat adversaire, muy Ronaldinho. Naka ngeen waajalee combat bi?
Waaw, boobu ñu ngi waajal comme ni ñuy waajalee yeneen combat yëpp, parce que ku xam Ronaldinho xam ne ndaanaan la te dafa marqué empreinte am ci làmb. Waaw, te yaakaar naa am na lu nga xam ne tamit moo ñu ko jiitoo ci làmb, mais yooyu yëpp amul solo. Lu am solo mooy wàccaay bu am solo te bu jaar yoon. Te yaakaar naa boo xoolee Kaw Gourdin di nga xam ni pare na nu mu war a paree. Macha Allah, dañoo nekk ak ay kët yu nga xam ni ku si mel ni Père Sombe, xam te ni doon na champion d'Afrique, lu ne def na ko ci làmb simple, ku ci mel ni Jal Diop, ku ci mel ni Séni, ñoom Kayre Junior ak champion yi nga xam ne ñoo ngi fi, ñoom Caritas ak ñoom Antou Ndiaye, ñooñu noonu xam nga di def ci ñun li nga xam ni maanaam fu ñu munti taxaw dinañu wane suñu bopp. Waaw, kon côté boobu ñu ngi si sant Yàlla te gëm nañu suñu mbër pare na bu baax a baax, macha Allah daal. Waaw, pare na ci bépp côté daal.
Kon loo koy conseillé rek ci combat bi?
Waaw, mooy lu ñu daan yóbbu rek ci yeneen combat yi, dem dal, teg bëre bi ci yoon, teg xeex bi ci yoon, jàpp ko daan ñibbi si. Loolu lañ ko sant, amul leneen lu ñu sant mbër mi, waaw.
Mais amul dara loo koy tiital ci combat bi?
Non, wax dëgg fa Yàlla, aw ma dara lu mu koy tiital ci combat bi. Ndam rek laa koy ñaanal. Waaw, ndam la ñu yóbbaale tamit. Lu Yàlla dogal ñu jël, mais ndam la ñu ñaan te incha Allah gëm naan ci kàttanu Yàlla dinañ am ndam bu neexee Yàlla.
Yow depuis sa combat Kaw Gourdin ak dama jum ak Dame Suger 2, kenn gisatu la, lu xew?
Waaw, ñoo ngi suñu ruq de, ñoo ngi suñu ruq di boobu ba tey ñoo ngi nekk di liggéey. Waaw, ñoo ngi ci war a àndal, ñu ngi ci war a àndal yëpp. Yaakaar naa sax ngoon fii la ñuy ñëw entraîner lu ñu war, ñibbi toog di xaar. Ba tey nag ñu ngi ñuy proposé, mais dara sotteegul. Ñoo ngi toog daal di xaar, ñoo ngi suñuy entraînement daal di xaar, waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax, Boucar.
Ayca, bàyyi ma jël Caritas, champion bi, ziar naa la.
Waaw, di la ziar bu Non, bàyyiwuma.
Ma fekkoon ne daa bàyyi sax. Doom day Pape Sara, sama fils.
Aha, doom day Pape Sara, rakku Sema Diouf, waaw.
Pape Sara nag daa bëri ay mag de. Pape Sara tey mu nekk rek Boucar Dione, suba mu nekk rek Sema Diouf.
Ah, gis nga de, waaw, noonu la fay demee, daa nekk borom baax rek, waaw.
Mais sama fils la nag.
Waaw, bu baax a baax, sa xarit la.
Mais si loo ne?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Mais bàyyi woo?
Non, man xale laa, waruma bàyyi lamb léegi. Waaw.
Kaaw, noo ko gisee ni nga ko ni mu nekk nii?
Non, macha Allah, macha Allah, état bu baax la yor instant yi. Waaw, te kaw moom instant yi pare na daal, ñu ngi koy ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Ronaldinho. Waaw, ndaw bu boo xam ne mu yóbbu ko fu ne. Waaw, loolu rek lañ koy ñaanal quoi.
Am nga yaakaar ci ni nga ko gisee nii, physiquement nii, moralement daal?
Waaw, ta kaw moom macha Allah, ndax kaw état bi mu yor nii, mënuma wax ne sax mosu koo yor quoi, ndax combat bu am ñoom ñoo ko préparé ndoo, waaye état bu ma ko gis nii, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw.
Yow nag, yaa ngi waajal wala waajaloo?
Waaw, man gis nga te bu ma gisee rek xam nga maa ngi waajal. Waaw, instant yii daal ñu ngi ci écurie bi, nekk ci ginnaaw Ka Gourdin, Oligarche, suñu père Tombé, ñoom Jal Diop, Seni Kayre ak gaay yëpp. Waaw, temps yi moom maa ngi ci écurie bi di entraîner, di waajal rek.
Mais yow daa mel ne jotagoo am chance am combat Dakar.
Waaw, Dakar moom amaguma fi combat quoi.
Ñaata combat nga bëri ci àll bi?
Dem naa deux combats Fatick, deux victoires.
Deux combats, deux victoires.
Waaw.
Deux combats yëpp Fatick nga ko defee?
Waaw, Fatick laa ko defee.
Dakar daal nga amagum chance bëre.
Ah waaw, gars yi dañ ne ma xaar après Korité bi quoi, waaw.
Kon maa ngi lay bëggee.
Waaw, di la bëggee bu war, waaw.
Lay wax waa Boof, waa Jaxaaw ak waa Sine yëpp?
Waaw, di leen wax ne rek nu gën a am patience rek, xam ne ñu ngi ci waaj bi bu baax a baax. Waaw, nu gën a jàpp, gën a muñ rek, xam ne maa ngi ñëwaat bu baax a baax. Ndax instant yi moom ci li ma nekk moom, xam naa lu ma manqué woon lépp, xam naa ko, maa ngi ci. Ndax affaire bi météo woon na, demoon naa ba jàppale bi tëlewul noonu. Waa léegi moom macha Allah, am na ñoo xam ne ñu jàppale, ku mel ni suñu maire, sama xarit, sama père, sama lépp, mooy Badara, boo xam ne depuis 2017 ba léegi ñu ngi ànd. Waaw, mu fas yéene nag jàppale ma ci lamb bu baax a baax.
Muy ku baax.
Waaw, nit ku baax koo xam ne.
Badara Ndiaye, mais nag Badara nag woo naa la ba sonn jotuma la, semaine bi woo naa ko ba sonn jotuma.
Non, Badara daa voyagé.
Daa voyagé.
Daa voyagé, waaw.
Kon xam naa loolu.
Moom laay xaar bu ñëwee, mu ñëw toog ak père Tombé, nga ñëw ngeen waxtaan. Loo xam ne war na ci man mu def ko. Waaw, ndax Tombé wax na ma loolu yëpp, mu def ko, ma nekk champion, ndax pour man daa yaakaar ne lu ma war a am rek ci lamb laa ko war a amee. Waaw, te lu ma def ci lamb rek xeeb naa ko. Waaw.
Kon maa ngi lay bëggee.
Waaw, di la bëggee bu baax a baax, di ziar waa Boof yëpp nag, wax leen ne seen do cinq boof yi. Boof Pupuy, Boof Mbalem, Ndemen, Ndoyem, Lulum, xam nga, di leen wax ne seen doom mu ngi nii, mu ngi ci waajaay bu baax a baax du pour mu ñëwaat ci lamb ji, ndax waa Boof instant dañu manqué champion. Waaw, waa Sine sax laa wax, dañu manqué champion. Waaw, di ziar waa Jaareex, sama papa fu mu dëkk, di ziar waa Ngoy, sama yaay fu mu nekk, ndax Boucar koo xam ne Boof Sine nu mu rëyee, Jaxaaw Sine ñëkk sa ginnaaw, waa Jaareex ñëkk sa ginnaaw, waa Ngoy nekk si sa ginnaaw, man sama lamb daa war a complet. Te loolu yëpp jël naa ko lépp teg ko ci loxo Badra ak waa école de lutte la Rivor. Waaw Boucar, di ziar waa fans club Caritas boo xam ne Grand Badou moo nekk président, ànd ak Amady Baro trésorier, ñoom Aliou Mbaye, ñoom Adama, gars yi yëpp maa ngi leen di bëggee, di wax ne gars yi son nañ ci man. Billaahi, gars yi lu ma soxla rek ñu ma koy defaral. Waaw, di wax Grand Badou ñan gën a jàppaat rek, bañ a déglu, xam ne man xele la, maa ngi ci yoon, maa ngi def li ma war a def. Merci beaucoup, kontaan naa ci ñoom yëpp.
Ayca, ñoo ngi nag ak ki nga xamante ne moo di coach bi. Coach, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi dellu ziar bu baax bu
Mel ne nag fii, à part Père Tombé, yow yaa fi nekk di tàggat boy yi.
Waaw, loolu am, waaw, à part Père Tombé moom maa fi nekk. Waaw, di tàggat bàyyi instant yi moom mooy loolu, ñu ngi ci phase finale bi. Waaw, ñu phase.
Seen boy nag war a bëre, ñu koy wax Kaw Gourdin, war a bëre, naka ngeen ko préparé?
Non, Kaw Gourdin moom préparé nañ ko ni ñu ko war a préparé presque depuis moom saison lay entraîné, du entraîné benn combat. Parce que mbëru mbapat la, yoo xam nga ci dara, moom chaque combat, chaque saison day entraîné saison bi yëpp, du combat bi ñi moo tax ñuy entraîné. Waaw, instant yi moom pare nañ daal, pare nañ, waaw.
Kon loo koy yebee rek ci combat bi?
Waaw, li ma ko yebee mooy comme ni mu daan defee rek, tey déglu waa ji, comme waa ji ne gars yi ne bërekat la, te xam naa ne kaw kenn dàqu kaa bëre. Waaw, mu tey rek ba téye ko def lu leer. Waaw, loolu daal lañ ko.
Maa ngi lay bëggee, wala ma ne rendez-vous dimanche.
Waaw, incha Allah, rendez-vous dimanche, waaw, incha Allah rabi.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki Bargny, waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa.
Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.